Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki internet yi, rawatina yéen ñi suivre seen chaîne bi di RTV Dakar. Ñi ngi leen di nuyu, di ñëwaat ci seeni secret, di leen baaxee benn secret bu nga xam ni dafa dellu ci wàllu protection, muy kaaraange. Ndax dañu toll jamono boo xam ni lépp lu nit ki mën a am te amul protection, daanaka amul dara. Ndax jamono yàqu na, nit ñi dañoo mën a tooñ, nit ñi dañoo añaan. Dangay gis nit koo xam ni dafa yore mbir, jotewuñu ak moom dara, waaye iñaane ko tax mën nañu dem ba yàqu ko. Loolu nag, képp ku nga xam ni yaa ngi bañ mu dal la, dangay dellu ci Alquranul Karim, nga wut kaaraange. Kaaraange bi nga xam ne ñu ngi koy joxe nag, képp ku nga xam ni jëfandikoo nga ko, incha Allahu rabbi, képp ku dul suñu Boroom subhanahu wa taala, wala koo xam ni mooy xutbu zamaan bu jamono bi, moom mënul ci yow dara. Ndax lépp loo xam ne nit mi ngi koy jéem muy ay pexe yu bon, bu ko defee dafay delluwaat ci moom mi ko def. Te itam lépp lu nga xamante ni nit def na ko, moo xam dañ koo bind suul ko, wala ñu fas ko, wala ñu gas ko ci reen def ko ci, lu mu mën a doon, bu fekkee ne daf laa concerné rek, incha Allahu rabbi, loolu moom du antu, ndax protection bi dafa am doole. Loolu nag ñetti aaya Alquran la, bu ci nekk da nga koy jël nga bind ko adadu kun. Kun mooy 70. Benn bi mooy walaa yaxiiqu makru sayyi illa bi ahlihi, nga jël ko nga bind ko 70 fois. Jël innama baxyukum ala anfusikum, kooku it aaya Alquran la, moom it nga bind ko, répété ko ba muy 70. Nga bind fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Ñetti aay defe naa guddul, benn bu ci nekk nag répété ko ba muy 70 fois. Soo paree nga wutu njiru simiñ. Njiru simiñ mooy weñ bi nga xam ne mooy nekk ci simiñ, nga def ko ci xal wala nga teg ko ci gaz, tàngal ko. Fekk nag xooj nga saafara bi bi nga ko bindee ba pare. Boo ko xoojee, bàyyi ko noonu ba mu yëbbu, nga jël sa weñu semiñ teg ci xal wala nga teg ci gaz, tàngal ko ba nga xam ne weñ bi xonq na coy, nga jël ko daal di koy soy ci biir saafara bi. Soy mooy nga fay ko ci saafara bi. Boo ko ci defee mu fay, nga génnee weñ bi. Saafara boobu sangoo ko benn yoon kese doy na, waaye nag ci guddi nga koy def, doo ko sangoo bëccëg. Boo bàyyi ba guddi ba nga xam ne suuf sedd na, jëlal saafara bi nga sangoo ko, du àndaat ak dara ginnaaw gi. Incha Allahu, lépp lu mu fekk ci yaramu nit ki ñu def ko ci wàllu mystique ak loolu, lu mu bari bari doole, daf koy dindi ba mu set. Te it noonu lay protéger nit ki ci kàttanu Yàlla. Kenn du la mën a liggéey jàpp la, kenn du la mën a sànni kortu ba mu dal la, kenn du la mën a fexeel ba fexee ànd. Moo tax tënal lépp lu nga xamante ni mbindeef la bu Yàlla bind. Kooku nag defe naa ni képp kuy dund ci jamono bi war nga ko bàyyi xel. Bu ko defee loolu protection la bu nga xam ne ñu ngi leen ko doon baaxee. Di ñaan mbokk yi ñu yokk abonné te kon di suivre seen bii di RTV Dakar. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.